Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xadisu sabax. Qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna min afdali ayaamikum yawma aljumaa, fihi xuliqa aadamu wa fihi xubita wa fihi nafxatu wa fihi saqa, fakthiru alayya min alsalaati fihi, fa inna salaatakum maarudatun alayya. Qaalu ya rasulallah, wa kayfa tu'radu salaatuna alayka wa qad arimta? Yaquluuna balita. Fa qaala: inna Allaha azza wa jalla xarrama ala al ardi ajsaad al anbiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna min afdali ayyaamikum, bokk na ci bés yi gën ci seeni bés, seen bés yi semaine bi, bokk na ci bés yi ci gën yowmul jumaati, bésu aljuma. Mu ne fii xuliqa adamu, ci bésu aljuma lañu bind suñ maam Adama, ci lañ ko bind. Wa fii xubita, ci la ko Yàlla faat itam. Wa fii nafxatu, ci la wala buftu gi di am. Wa fii sànqa, ci la déeg itam di am. Wala buftu gi nag dafa am wuute yu ci am, te loolu dafay dépendre ci firi ñaari baat yi. Wala buftu gi am nañu wax ne ñaari yoon lay doon. Ñu ne wal gu njëkk yi dañuy tiit de, ñaareelu wal ga ñu dal di dekki. Am ñu wax ne ñetti wal la: wal gu njëkk gi dañuy tiit, ñaareel wal ga ñu dee, ñetteelu wal ga ñu dekki. Ñi jàpp ne bu fekkee ñi jàpp ne ñaari wal la, boobaa kon wa fiihi nafxatu wa fii saaqa, kon ci bésu aljuma ci lañuy wal buftu bi, ci la ñuy dee. Kon dañuy wal buftu bi ñu tiit dee, ñaareel wal ga ci la ñuy dekki. Bu fekkee ñu jàpp ne ñetti wal la, wal gu njëkk ga ci la ñuy tiit, bésu aljuma lay am. Beneen bésu aljuma encore ñu walaat buftu ba ñu dee, ñetteelu wal ga ñu dekki. Kon moo ko mu ne fakthiru, ko na ngeen bari alayya ci man mina salat, ci ay julli, na ngeen bari lool lu ngeen di julli ci man ci bésu aljuma, ndax fa inna salaatukum ma'rudatun alayya, ndax julli ngeen di julli ci man dañ ma koy gaaral, même bu fekkee ne daf ma fekk ci suuf, dañ may gaaral julli yooya yépp lañ may indil. Xaala, mu wax moom ki doon nettali muy Aws. Xaalu, ñu wax ñoom saxaaba yi ni ko: yaa rasulallah, wa kayfa tu'radu salatuna alayk, naka lañ lay gaarale suñuy julli te fekk waxat arim te yow fekk yaa ngi seey ci suuf? Yaquluna balita, wax nañ ne balita lañ wax, waaye ñaar yëpp ñoo bokk même maana. Danga naka lañ lay gaarale suñuy julli te fekk yaa ngi seey ci biir suuf? Fa qaala, mu wax moom yonent: inna Allah, naka Yàlla, azza wa jalla, Yàlla mu tedd mi te màgg, xarama, dafa xaramal, alal ard, ci suuf, ajsaadal ambiya, mu lekk yaramu yonantu yi. Mu ne Yàlla aramal na ci suuf mu lekk yaramu yonantu yi. Kon xadis baa ngoog, arrawi Aws ibn Aws, waxiila am ñu wax ne Aws ibn Aws walidu Amr al muhaddis al albani al masdar saxiixu Abi Daawud. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.